Asalaamaaleykum mbokk yi. Ousmane Sonko ñii rek ñoo ko bañ. Koo xam ne danga fee nekk lu jubul, mu leer na la su toogee dina ko lijjanti, wala koo xam ne danga inconscient, maanaam yëgoo lu xew ci àdduna bi, yëgoo lu xew ci ni jamono di doxee, wala koo xam ne danga nafiq, noonu réew mi nga, noonu Afrique nga. Gis naa ay nit yu publier benn vidéo bu Ousmane Sonko doon wax politique du xeex du xuloo, am ñu koy génne pour ne vaar la daal. Ousmane Sonko dafa mas a woote ne xeex leen, dafa mas a woote ne xuloo leen. Manifestation yi mas a woote yépp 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 manifestation pacifique la. Daf fekk na nag àdduna loi buy digal kenn muy dóor kenn amul. Ku la dóor, surtout koo xam ne tooñuloo ko, sañ ngaa fayu. Même diine loolu la wax de, même diine loolu la wax. Buñ fàtte ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon boo dee julli, nit bëgg a jaar sa kanam, fexeel ba du jaar sa kanam. Bu jaree sax nga dem ba xeex ak moom, def ko. Beneen bi ci des, démb dégg naa ñu naan Ousmane Sonko lu tax mu ngi yóbbu doomam mu jàngi, mu bàyyi doomu jàmbur yi ci mbedd bi ñuy xeex. Maanaam Ousmane Sonko moom au moins Yàlla jox na ko fit woo xam ne état xam na ko, xam na ne mënu koo téye mu génn ba mu dem encercler këram. Yéen boobu ana seeni papa yéen? Moom bi muy xeexal réew mi, atta na jóg ak danger yi ci nekk yépp mu génn. Yéen seeni papa ñi ngi làqatu ci biir kër yi, ana seeni papa yéen? Beneen bi, loolu wax ju yàqu la. Ousmane Sonko mi ngi woote woon manifestation bi 15 heures ba 19 heures. Est-ce que bi doomam bi di jàng boobu 15 heures jot na? Dafa mas a digal kenn mu bàyyi njàngam, heure jàngam, pour génn dem manifester? Ak xale boo xam ne xëy na sax majeuragul, ñu naan mi ngi yóbbu doomam, bàyyi doomu jàmbur yi ñëw. Noonu ki majeur kooku lañ teg mu am xel, xam ne àdduna di doxe, kooku lañ digal mu xeexal réewam ba lépp luy droit, lépp luy àq ak yelleefu waa réew mi ñu jox leen ko, mais pas ab xale boo xam ne xëy na sax majeur gul ngaan dañ koo war a génne mu dem xeex moom tamit. Noo waay,